Yéen kaay yeeg Lamine Samba. Lamine, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la ziar ci aljuma ji.
Maa ngi delloo ziar. Booy bi dama ko yërëm quoi.
Ça va?
Non, j'ai pitié. Xam nga seetaan nga théâtre Sanex boobu mooy ah non gosse bi, j'ai pitié.
Moo waaye nga, sama waaye nga.
Gis nga ah Pape Fara, dama lay rejoindre tuuti. Bu yeboo ñu bëri def attention ci cadre xar yi. Xam nga lu tax? Da ngay gis dara, nga gis chaque jour, nga gis nombre de xar yi du wàññeeku, fekk jënd nañ yëpp. Nit ñi ñoo amul fu ñu denc seen xar yi.
Très bien.
Te moment bi nga xamante ni mooy moment bi nga xamante ni ñu ngi naan du am ak du am. Dina am ak du am, ñu bari dañoo profité jënd. Boo ñëwee par exemple, man sama bos dama jël peinture xar yi baa ma takkal leen loo xamante ne nii presque jar na, maanaam gardien rek laa ciy doon. Kon Sénégal nañ def attention bu baax a baax a baax a baax, parce que xaw ma nag naka lañ koy waxee. Ñun ñu koy dund, ñun ñoo ko xam.
Xar boo jaayee 3 millions, ñaata nga koy garder?
Amul benn xar Sénégal boo xamante ne ni mun nga ko jaayee 3 millions mu tabaskee ko. Peut-être da koy élever ji.
Très bien. Très
mu doon ni géniteur, mais xaru 3 millions kenn du ko tër di ko ren di ko Non, munul am.
Très très bien. Très bien.
Fan la amee?
Waxtaan boobu
Soit sérieux, maanaam yow Journaliste nga xam da yemal ci journaliste.
Pape Fara dina ko gëstu.
Aja Lamine, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Waaw, déclaré li nga moom. Ah, L'Observateur yéen kaay nee na Macky Sall li mu sëf ñi nga xamante ni ñoom ñooy ministres yi, am na lu bari loo xamante ni soo moytuwul ci ndoddu njiitu réew mi la jëm. Ndax ministre yëpp déclaré wuñu li nga xamante ni moom la ñu am ca OFNAC. Te ku ko ci deful, am na nu muy demee, dinañ la dàq. Te loolu sax nga xamante ni président bëgg na ko, am na ci loo xamante ni mi ngi sooxe ci wàllu constitution bi ak nu ni mel. Ah, tabaski ak coronavirus, nee nañu bu ñu moytuwul tabaski bi ak coronavirus dina metti lool. Ndax amul benn jumtukaay boo xamante ne nii nguur gi jël na ko ngir mën a taxawu ñi nga xamante ni dañuy dem ak dikk ci li nga xamante ni nii moom mooy tabaski bi. Ñu wax ci li moom, xaw ma naka lañ koy waxee daal, bàyyi ma denc ko ba ñëwaat. Parce que genre Cheikh Tidiane Diaw yi, il faut ñu leen di weer. Ok, ñu ni jaanu géej la. Enquête yéen kaay ne déclaration patrimoine bi, bu ñu moytuwul jaanu géej la. Ndax ñi nga xamante ne lay màtt delluwaat ci biir géej gi dina bari lool. Ndax am na ci ay ministres yoo xamante ni boobu ak léegi ñi ngi leen di wax ne leen nañu déclarer li ñu moom, waaye ñoom ñëpp ñu ci bari dañoo bañ. Bañ bi nag léegi boss bi moo ne ñoom ñëpp nañ ko def. Boo xoolee ci biir enquête, njiitu réew mi mi ngi ñàngal. Enquête daaneel rek, Le Quotidien yéen kaay dikk ak ñun ci ku ñu dóor ñu fay ci espace Schengen bi, ndax ñu ci bëri ci mbootaay xeet yi nekk ci Europe dañoo bind Sénégal ci liste rouge bi, ne Sénégal du ñu dem. Waaye nag fi mu toll nii Sénégal nee na ku ko dóor mu fay, lañ ko def moom la def. Ndax ku ko dobin mu rokkin la ko. Walf Quotidien dikk ak ñun nag ci boobu ne Europe tëj na frontière am ak Sénégal, waaye Sénégal it fayu na ci cadre boobu. Noonu la ko Walfadjri Quotidien dikkee. Walfadjri Quotidien dikk ak ñun def ci télécommunication, ñoom téléphone portable fixe, koppar yu bari yi nga xamante ne nii moom la ñuy dugal ci biir réewum Sénégal. Loolu la Vox Populi dikk ak ñun. Vox Populi daaneel muy demande d'explication boo xam ne dañ ko jox ki nga xamante ne nii moom mooy Aya Boun Malick Diop, maître Malick Sall ak Aya Boun Malick seen nataal mu ngi ne fang ci xëtam mu njëkk. Tabaski ca Thiès, bu ñu moywul góorgóorlu yu bari du ñu am xar, loolu la ñu L'As Quotidien xamal. Libération yi yéen kaay dikkan ci AR naka la ARTP bi nga xamante ni nii ñoom ñu ngi yuuxu. Naka?
ARMP.
ARMP, ah moo gën de.
Autorité de régulation
gaaw a bind ah ci ni nga xamante ni nii noonu la ñu commandé oto yeeg njuuj njaaj bi nga xamante ni moom moo ci am. Noonu la ñu ko Libération yéen kaay dikkee. Libération yéen kaay nee na Covid 19 bi, bilan bi léegi 156 ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Coowal suuf si nga xamante ne nii mi ngi am ci biir réew mi, Source A dikk na ci ak ñun, yaatal ko bu baax a baax, muy base militaire bi nga xamante ni moo nekk ca Diass ak ni ñu ko financé ak AIBD beeg amul lenn loo xamante ne nii Source A bàyyi na ko tey. Record yéenekaay dikk ak ñun ci match bi nga xamante ni dafay am ci Angleterre, muy wasin rek mbaa dem tool, muy diggante West Ham ak Watford, 19h lay am. Noonu lañu ko Record yéenekaay dikkee, mu ne bal ba tàkk na.
Jeex na, Real de Madrid jël na championnat bi. Boo xoolee sax Benzema moom la ñu gis muy jubilé, am koo xamante ne nii xol baa ngi xasan na wokkatu rek. Waaw, c'est-à-dire ne kaay dikk ak ñun ne Real ak Zidane. Waaw, Real ak Zidane dugg nañ ci. Xam nga li ci gën a garaaw mooy Barça mi ñu humilier. Barcelone turam rek dafa jëloo dara.
Année blanche.
Milliard ah année blanche, jëloo dara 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 dara. Moo tax man bi ma gisee démb Messi di raay dox, ma ne xoolal lii rek, billaay Real moo mën a suul ndaanaan. Ah, dañu dikk foofu ak Tapha Tine. Xam nga boobu ak léegi ñi ngi coow diggante Tapha Tine ak Lac de Guiers. Chérif, xanaa xamoo am na benn yéenekaay démb bu woo Tapha Tine pour di ko laaj, mu ne ko non, comme dañoo sori sama diggante ak Lac de Guiers numéro 2, du ma wax fenn ba waxaale bi tënku ba pare. Kon promoteur yaa ngi raam pour taxawal diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Très bien.
Léegi Reug Reug moom ba léegi amagul kii.
Te gars yi sori nañ ci loolu. Laaj ko Laaj ko Gaston Mbengue Cissé.
Guy gi réagir.
Mais li ma leer ba leer mooy Reug Reug gaañ ñi ñemewuñ ko.
Très bien.
Léegi nag
Mais ana guy gi quand même sempi.
Ma nga États-Unis jox ñu nas bu waxee gauche tey, subaa mu wax droite. Ñun dañoo sonn. Boo ko ñemewul nit, boo ko ñemewul, xanaa xamoo mbër bu ñemewul mbërëmu mbërëm di jar 50 millions, bu promoteur bi ñëwee 300 millions lay laaj, tout en sachant que du ko fay.
Ah, business la nag day.
Waaye business boo xamante ne nga léegi j'ai failli ne pas venir. Gis nga li Wolof Njaay di wax, dëkkandoo àq la. Imaginer nga toj sa kër, jël gravaay yeeg pontu yeeg yëpp teg ko fa. Oto jaar ci. Man ñeenti pont laa indaale bi may xëy. Ñi may waxal na xam nañ seen bopp. Loolu dafa ñaaw quoi. Maanaam nga toj sa kër ba pare bàyyi pont ya, xale yi, xale ak mag ñëpp, oto yëpp risque la. Ñi may waxal xam nañ seen bopp, fi ma fanaan xam nañ seen bopp.
Très bien.
Xool leen marakis yi, ñi jaawale marakis bu zone ak bu verte.
Aja, ñu jeexal ah.
Bu la neexee.
Ak bu ci des, ndax sànq maa ngi dégg nga naan l'Observateur am na looy denc. Moo tax ma lay wax.
Compagnie Cheikh Tidiane Diawo yi la anamu.
Kon xam nga ni maa ngi lay suivre.
Ak am bopp Cheikh Tidiane, ak ba am bopp.
Aca.
Waaw, li doy waar mooy ab sëriñ daara bu jigéen la, day jàngale. La ilaha illallah, ay mbokki Cheikh Tidiane Diawo yi.
Lamine, est-ce que jar na wax? Est-ce que doo ko paas rek?
Ma paas ko?
Paas ko rek.
Non, du ma ko paas, Cheikh.
Xibaar bi rafetul dara.
Mbokk yi.
Waaw, benn soxna.
Kii dañ ko fi teg pour muy jàngale diine, ndekete mi ngi lal caay-caay. Bi mu defee loolu ba jëlee ci ëmb ba noppi, dem rey doom ci.
Mu ngi noonu, doy na waar. Lamine Samba, am nañu mbégte di jàkkaarloo ak yow, ñu lay souhaiter un très bon week-end. Xam naa ni yaa ngi waaj Yaa ngi waaj jongante.
Xanaa yéen week-end. Fan laay jëlee week-end? Man pare naa fii, bu ma paree maa ngi ca rajo ba.
Jërëjëf.
Maa ngi ci jo, mais waaw, voilà Fatou.
Waaw.
Fii laay daanele.
Aca
Mais man sama plateau jongante jii, ñu def dingeeru takk ku macc jox sa morom, pour lan? Plateau bu nekk ñu def fa plateau. Su ma ñëwee tey ba yaakaar ni plateau bi dañ koy yokk, ma ñëw ñu teg fi leneen. Mais of mbay nañ ci wax waaye lii dafa ñaaw quoi. Plateau jongante bu mel ni dingeere takk, ku macc rek jox sa morom.
Jërëjëf Lamine Samba.
Mais jaajëf sa dëkkandoo yi quoi, franchement.
Da leen gërëm.
Ñu lay ñaanal aljuma mubarak, Lamine Samba, ñu lay ñaanal aljuma mubarak.
Ah, jërëjëf, maa ngi leen koy delloo.
Mbégte la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo ak yow, ndax ni ngay indee nag kaf ak ree ci revue des titres bi, c'est important. Nit ki yeewu jot information ba noppi itam àndaale ak kaf ak ree. Ñu ngi lay sant bu baax di la ci gërëm.
Dañ ko fee fekk ñun.
Mu ngi noonu.
Dañoo fekk yéen ñëpp ngeen gee.
Jërëjëf.
Il faut ñu gee, téléspectateurs yi gee.
Mu ngi noonu.
Kenn rek moo fi geewul, mooy Noiro, fils de la
Aja aja.
Invité jongante kan la?
Ah.
Jongante ko.
Rasuman.
Ah.
Yàlla joxe woon na scoop boobu.
Aja.
Joxe woon na ko.
Man kay dara
Aja aja, Lamine Samba, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Léegi léegi dañuy dalal Mamadou.